Misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaarawaat bu baax, di leen jégguwaat bu baax. Mel ne dañoo tàmbali woon ubbil sëñ bi mooy kàddu yu soññee jëmale ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ci liggéey bu màgg bi di Nour Darayni Touba ci kanam. Waaye dafa mel ni waxtu wi dafa jotoon, moo tax ñu doon joxe waxtu wi. Naa bu ñëppee nag moo tax ñu daal di fas yéene àggale kon ci waxtaan incha allah. Kon xam naa dañuy joxaat kàddu gi sëñ bi rek comme ni ñu leen ko waxee woon. Sëñ Tàkko Mbàkke, ambassadeur Touba ci kanam, moo nekk teewe jotaay bi, waaye ak sëñ Mottala moom sëñ Abdou Fatah, jëwriñ social. Naa kon dañuy joxaat kàddu gi sëñ jëwriñ sunu kilifa rek, mu daal di nuyu, gën a soññiwaat, gën a fàttaliwaat bu baax a baax ci liggéey bi incha allah. Kon sëñ bi, bisimilah.
Bisimilah, sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, di sàkku nu bokk ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, dolli ko wér, àggaleel ko mboolem yéenam, defal ko mboolem njabootu borom Touba. Noo ngi nuyu ndawam li fi ku fi teewal, Serigne Mame Thierno Mbacke, ak kilifa yi mu àndal yëpp. Nuyu sunu doomi Serigne yi fi ñu fi dajeel itam yëpp, mu ci tuddee Serigne Hamsatu mu Cheikh Abdou Lahad, déggoon nañ ko fi, ak mboolem kilifa yi fi nekk, donte dañoo am ñooñ gisaguñ leen ba dégguñ seen jotaay fi. Di nuyu waa kuréelu xasida yi, di ko teg ci loxol Serigne Sam Diop, di ko ñaanal tawfeex baax, di ko ñaanal mboolem kuréel yi, barkeb Serigne Touba, barkeb xasida yi. Di nuyu kilifa yi ñu fekk yëpp, di nuyu waa Touba ca kanam, di nuyu mboolem kuréel yi nga xam ne daje nañ fi, di nuyu mboolem daayira yi nga xam ne daje nañ fi ñoom itam ci liggéeyub Serigne Touba bi. Di wax ci kàddu Touba ca kanam ci njiitul Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal, Serigne Abdou Lahad moom Serigne Habibou Imam, Serigne Mamorum Cheikh Moustapha Falilou di njiitul président daayira bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom te jiite liggéey bi. Waaye ci teewaayu Serigne Mourtada Mbacké Abdoul Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne mooy jiite ci biir kuréel gi li ñuy wax social. Ñu ñëw nag fekk fi coordinateur yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi nekk fii di Italie, ci njiitul Baye Serigne Diop, Serigne Abdourahmane Diop ak bu ma limee ñi fi nekk ñëpp danaa xaw a jëm, waaye ñoom ñëpp ñu ngi teew fii ci barab bi. Xanaa nu sàkku ci ñun, nu sàkku ñu sànnee jullee kàddu yi soññee rek yu gàtt, donte liggéey moom ñoom soññ nañ seen bopp ba noppi, ndax kenn ku ne xam na ne Italie li fi jëm ci Touba ca kanam yéeme na lool, bari na, te itam kenn ku ne xam na ne seenub coono fi yoosul fenn. Ndax yaakaar naa ba ñuy taxawal bisub Touba ca kanam ci fii ci Italie, booba dëkk yu bari Touba ca kanam amagu bis, te bis booba ak léegi waxtu wu nekk bis bu ne see dañuy gën a jëm kanam, di gën di sonn, di gën di jëmale liggéey bi kanam. Kon bu nu fi teewee war na noo wax loolu ñëpp dégg ko, ñi ko xamoon xam ko, ñi ko xamutoon fàttali ko, ñi ko xamutoon xam ko. Ñu ci am jàmbaar lañ ci lépp, waaye ñu xam ne nag liggéey Serigne Touba la boo xam ne itam ku ci nekkit yow nekk ci rek ngir jëmmi Serigne Touba ji, bul sonni, bul tàyyi, bul ne naaj ne, bul ne guddi na, ndax liggéey la boo xam ne kenn ku ne xam na ne liggéey bu Yàlla bu Serigne Touba nangul boppam la, Yàlla ko dogal, waaye Serigne Touba nangul na ko boppam. Ndax loolu boo xoolee jeexee ci Touba ca kanam rek bi mu tàmbalee ak léegi yàggagul, waaye li ñu fi réalisé kenn ku ne xam na ne mat na ab liggéey. Te ku nekkul ci biir liggéey bi da ngay jàpp ne milliards yu dul jeex moo fi daje tax ñu def li ñuy def, waaye li waral réalisé yi mooy lu fi dara dañoo dencul dara rek ngir ëllëg, lu ñëw rek dañ koy delawaat Sëñ Touba mi tax mu ñëw fi. Loolu nag kenn jiitu ci waa Italie gi, jàmbaar lañu ci, wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetal seenu doxin ci lépp, waaye àdduna bépp it dafa mel ne tey Touba ca kanam yitteel na leen. Waaye mu mel ne ba tey rek liggéey bi desaat na, ndax fi mu war a àgg ci mbooloo ak ci jàppal ba léegi yées na. Ndax bu fekkee xalaat bi mu ñëwee Serigne Abibou dafa génne xalaatum 2 millions at mu nekk, weer wu nekk 2 milliards, 2 millions murid at mu nekk, weer wu nekk 2 milliards, at mu nekk 24 milliards, ba léegi amaguñu sax mocce waat ba. Kon dañoo war a gën a soññaat suñu bopp, ñëpp dégg ko.
Bis bi ñu ñëw nag muy kuréel bisu xasida yi nga xam ne àdduna bépp daje nañ ci, dañu xam ne lu ko mat la, ndax liggéeyam Serigne Touba la. Serigne Touba xasidaam yi la am ak dëkkam bee. Xasida yi ni ngi nii ñëpp teew nañ ngir màggal ko. Yàlla na borom nangu. Waaye bu loolu amee ba noppi nañu gën a fàttalikuwaat bisab dëkkam bee, ndax Touba kat wax dëgg yàlla lee fa am di at yii, rawatina ren jii, jombaate naag Touba ci kanam di dox te liggéey bay dëkk ba di tollu fee. Te kenn ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci ko bopp yoon bi, li mu ciy def ak li mu ciy wax ak li mu ciy soññee doy na sëkk ci képp ku booy yaakaar Serigne Touba nga mën cee jàpp ci liggéey bi. Te moom bu kenn gisutoon coono sax bu nekk ci dëkk ba, kenn ku ne bu Serigne Mountakha waxee rek war ngaa góorgóorlu, rawatina rek coono yi nekk ba noppi Serigne bi di wax di jëf te taxul ba léegi liñ bëgg mën a saafarawu. Kon noo ngi ciy soññ bopp suñu bopp di ci soññ, waaye comme kaddu gi xawuta neex lool, ñu jox suñu doom ji Serigne Mourtala moom Cheikh Abdoul Fatah mu gën a agale kaddu yi, gën ko leeral ndax jotaay bi xat na. Kon noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex barkeb Serigne Touba, di talal ñëpp it nag loxo. Président yi nga xam ne ñoo jiite kuréel, ñoo jiite daayira yi, noo ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax, di leen xamal ne ñoom ñoo war a jiite liggéey bi, ñoo ko moom. Noo ngi sàkku daal ci mbooleem koo xam ne kii jëwriñu daayira nga, saa bu mbooloo ma dajeetee noo ngi sàkku ngir jëmmi Serigne Touba nga joxe kaddu kenn ku fa nekkal Touba ci wala ku fa mën di nekk rek mu soññee fa Touba ci kanam, lu fa mën di génn ñu bañ koo xeeb, bañ koo naw, ñu dugal ko ci liggéey bi Touba ci kanam bi, ndax loolu rek mooy tax liggéey bi mën a jëm kanam. Donc ci soññ sunu bopp di sonn. Kon Serigne Mourtala, bismillah aleykum.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf Mbacke, jërëjëf ci kàddu yi soññe yi, waaye jërëjëf ci kàddu yi am solo yi. Ñoo ngi sant bu baax, di leen ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen lool suñ kanam, ngeen yàgg noo taxaw, yàgg taxaw liggéey suñ Tuubaa bi, ñu yàgg ko ànd ak yéen ci barkeb suñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax, kàddu yi am na solo lool. Ñoo ngi jaajëfal sëñ Mourtala moom it ci taxawaay bi ak ci yëngu yooyu ndeysaan fu mu toll rek mi ngi ci yëngu yi ngir lépp rek liggéey suñ Tuubaa bii topp aw turam jëm ca kanam. Kon sëriñ bi ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen lool rek ci barke bar suñ Tuubaa, ba yéene ji sëñ Muntaxa am ci liggéey bii yéeneen ngeen am ko ci bala yàgg rek murit yëpp mën koo dégg ngir mën a fekk si sëriñ Abibu ci taxawaay bi ak mboolem kilifa yi mu ko àndal yëpp. Kon sëriñ bi jërëjëf. Noonu la ñuy jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam si ni ñoo nga àndal ak ñoom jotaay bi, waa coordination bi, Baye Sëriñ Diop, sëñ Abdourahmane ak sëñ Ablaye Cissé ak sëñ Modou Diouf ak sëñ Ahmad Dieng ak sëñ Modou Ka ak mboolem waa coordination bi daal, coordonnateur et collecteurs yi ñëpp ñu ngi fi. Ñii ñu ngi ca taabal ji, ñenn ñoo ngi ci plateau bi. Kon daal ñoo ngi santaat bu baax a baax. Kon xam naa dañuy daal di yamale foofu kàddu yi rek, di jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.